Tey nag dañuy waxtaane lu am solo, muy ndiir. Man dama koy romb si mbedd bi, te am naa ay fukki morom yoo xam ne dañ koy romb si mbedd bi, xamuñu lu muy faj. Am na ñoo xam ne nag xam nañ lu muy faj. Tey moom la ñuy dénk suñu micro, mu wax ñu ndiir lan lay faj si nit, lan mooy ndiir. Sëñ bi, nuyu nañ la.
Waaw, ñu ngi sant Yàlla bu baax, di la fay Ria, di nuyu mbokki internet yi ñuy seetaan, di baaxoo di topp suñuy tegtal, di nuyu ñëpp, di ziyaarwaat ñëpp, di ñëw di baaxewaat comme ni nga ko waxee, muy garab boo xamante ni ñu bëri dañ ko ñàkkal solo, te mu nekk garab boo xam ne garab bu am solo la. Da nga koy romb ci jaaykat yi sax ñu koy takk, doo ko, boo ko rombee doo ko sax xool. Takk bi sax mën naa yomb, am na ñu koy jaayee 5 dërëm, 2 dërëm, ñii 10 dërëm. Mu nekk garab boo xamante ni bu ko nit ñi xamoon lu am solo la. Ñu fas yéene nag pour nit ñi xam ko, ndax loolu dana jëriñ ñu bëri. Ndiir day faj ndoxu siti soo koy lekk. Ñi nga xamante ni seen bët yi dafay naqadi, nga xam ne du leer bu baax, sooy lekk ndiir daf koy dindi. Ndiir dafay raxas deret ba mu set wecc. Ndiir day faj estomac. Soo fekkee da nga yor xol buy métti, ngay lekk ndiir, day dëñ. Ndiir bu fekkee ne da ngay lekk mu të sa li ngay lekk du rees, soo koy lekk rek da ngay sentir ne da ngay dem wanag, te loolu dafa baax. Nit buy lekk te demul wanag mën na ko indil ay yeneen problème, te ndiir dafay dindi loolu. Ndiir dafay faj tamit hémorroïde. Yooyu yëpp ndiir daf koy def. Ndiir dafay dindi itam ay bët yi naqadi, loolu ndiir daf koy def. Même soo amee góom boo xam ne dafa tëë wér, nga yëy ndiir nga teg ko ci nii, da ngay gis ne boo ko defee 3 fan góom bi dafay wow. Kon moom day faj affaire bi, daf koy faj ci biir yaram bi. Ñi nga xamante ni dañuy jàmbat toujours wàllum néew kattan, mooy ci wàllu sëy, su fekkee ne yaa ngi utiliser ngir chaque jour, Yàlla dina la defal tawféex ba nga xamante ni wàllu néew kattan boobu dootoo ko amati. Kon muy loo xamante ni lu yomb la, chaque jour da nga ciy dem ci jaaykat bi, nga dem mu jaay la benn takk bu 5 wala benn takk bu 10 dërëm, nga lekk ko. Olof dafay wax ne fagaru ba nga lakkaleegul. Waaw, fagaru ba nga lakkaleegul. Nit da ngay faju balaa ngay feebar, mais doo bàyyi ba feebar nga faju. Soo feebaree soog a faju, mën nga wér, mën nga bañ wér. Mais bu fekkee feebar bi yaa ngi koy dànkaafu, mooy buy ñëw nga di ko xam, feebar yi nga xam ne mu ngi ñëw ci yow nga di ko dànkaafu, di ko wutal protection boo xamante ni bu ñëwee du mën a dugg, loolu yëpp mën na la. Mbir itam anti cancer la. Su fekkee amaguloo cancer ci sa biir, benn boo koy lekk doo am cancer. Ndiir yuñ ci mën a wax dafa bëri, xam naa dinañ ko gën a yaatal incha Allahu taala. Waaye li ñuy baaxee rek mooy ne nit ñi respecté garab bii te ñu négliger ko. Ñu bëri xamuñu ko, xëy na négliger wuñ ko, mais dañ ko xamul. Mais tey ñu bëgg nit ñi xam ko, mu tasaaroo. Pour lan? Pour nit ñi mën a am wér-gu-yaram, parce que feebar yi sonal na nit ñi. Mais bu ñuy jëfandikoo fa garab yi ñuy joxe di tegtal, incha Allah Yàlla dina leen defal tawféex. Looloo taxoon ñu ñëw tey pour leeralal leen garab bi mooy lan. Dinañ ci gën a indil ay yaatal incha Allahu taala.
Benn affaire boo xam ne ñëpp instant yi moom la ñuy waxtaane, muy yëg sa bopp. Ñu xam ne yow da nga ko fi am, moo tax ñu daw ñëw. Est-ce que loolu da nga ko am?
Waaw, garab la boo xamante ni bu baax la ci kër. Te it ñetti feebar yi nga xamante ni moo téye nit ñi te di jaxase kër, ku ko ci am Yàlla mën na la defal tawféex, mooy éjaculation précoce ak faiblesse sexuelle. Yooyu dañ ci liggéey garab boo xam ne amul benn effet secondaire, te tas na ci réew mi, fii ci Dakar ak ci Sénégal yëpp, parce que dañ koy livrer fu nekk, fépp fuy oto di dem rek dafay dem. Day dem fu nekk ci àdduna bi itam, dañ koy envoyé di ko yóbbu, nit ñi di ko jëriñoo. Looloo tax tey ñu bëgg leen ko présenter pour mooy garab bi yëg sa bopp lu tudd. Garab la boo xamante ni boo jëlee traitement bi, bu ñu la xoolee ba pare ba nga xam ne war nga ko mën a jël, soo jëlee traitement bi Yàlla mën na la defal tawféex. Garab bi nag fii rek la amee, mooy boo wootee ci numéro yi nga xamante ni moom la ñuy joxe. Dégg nga, yooyu yëpp dafa am feebar yu koy waral ci nit, yooyu yëpp lay traité ci nit ba mu jeex. Amul jël ba pare di ko jëlaat tout le temps, déedéet. Moom boo xasee jël benn yoon rek da ngay tane, parce que tam loolu mooy garab. Garab boo xasee jël benn yoon da nga war a wér normalement bu la Yàlla defalee tawféex. Te incha Allah du garab bi itam garab yoo xamante ni dañuy dem fàq ay reen rek def, mais dañ ko booleeg ay turu Yàlla ak ay sirru yoo xamante ni moom leen ko booleel mooñaale ko. Loolu moo tax ku ko jëfandikoo rek, Yàlla mi nga xam ne mooy saafara te dara tëwu ko, Yàlla dina la saafara, te loolu la ñuy ñaan Yàlla.
Ñu ngi lay jaajëf. Garab yi nan lañ koy jëlee?
Waaw, garab yi ni ñu koy jëlee mooy kuddu café ngay jël suba, midi, ngoon. Mooy bii ma bii garabu yëg sa bopp bi, kuddu café la suba, midi, ngoon. Mais da ngay am lem nag, boo tàngalee ndox, lem bi nga koy suukaree. Soo ko suukaree lem, du da nga koy segg, mais da ngay naan sunguf bi ak yëpp, moom ngay naan suba, midi, ngoon.
Su fekkee ne sax da nga amoon koo xamante ni boo lekkee du gaaw a rees ak yooyu yëpp daf koy dindi. Noonu la ñuy jëlee garab yi.
Donc ñu ngi lay jaajëfal.
Ok, ñu ngi lay jaajëfal yow tam, di jaajëfal mbokk yi julli yëpp. Salaamaaleykum wa rahmatullah.